Moom njabar moom, maanaam ñun d'abord dañu njëkk a ñëw ci définition bi. Définir lan mooy njabar. Arab di ko wax asixru. Te dañu ni asixru lugatan, bu ñu demee ci wàllu arab, ci ñi nga xam ne ñoo yor wàllu vocabulaire arabe, ñoom dañ ni huwa kullu amrin yaxfa sababuhu wa yataxayalu ala gayri xaqiqatihi. Maanaam bépp mbir bi nga xamante ni cause bi xamoo lan moo ko lal. Te beneen bis des daf lay jox imagination bi nga xamante ni bokkut ak réalité bi.
Effectivement. C'est important.
Loolu njabar la. Mooy c'est toute matière dont la cause est cachée et imaginée comme autre chose en tant que ce qu'elle est. Bu ñëwee ci wàllu istilaax, istilaax mooy ñi nga xam ne ñoo yor technique arabe, maanaam ci wàllu naxu. Ñoom dañu ni asixru istilaaxan huwal al mugaadaatu. D'abord njabar nee nañ tromperie la. Tromperie la.
Dëgg la.
Sarfu shay'in an xaqiqatihi ila gayrihi. Mooy nga soppi dara ci cosaanam yóbbu ko ci la nga xamante ni du cosaanam. Donc kon mooy l'origine de la magie est de transformer une chose de sa vraie nature en autre chose. Comme par exemple bu ñu jëlee tey ci dafa bëri ay façon nag karaamatul ayin. Maam Xalifa mun na jekk ba si yàgg rek nit ñi ay xaalis wàcc ci loxoom.
Wallaahi.
Loolu ci xeetu njabar la bokk. Mais soo xoolee xaqiqatan au fond, am na loo xamante ni yéen ñi xool xaalis ngeen di gis, mais man xam naa ni lii du xaalis.
Wallaahi.
Te Mbuub daf ko développé ci maanaam forme bi nga xamante ni dafa xaw a naqaree développé. Parce que tey jii nii fi mu dugg, maanaam koo xam ni gëm na njabar mi ngi toog, koo xam ni gëmul njabar mi ngi toog, ñaar ñëpp di la seetaan di la déglu. Foofu la moom Mbuub dugal tey.
Waaw, foofu la dugal.
Waaye nag suñu delloo ci alxuraan rek.
Voilà, te ñuy ay jullit.
Waaw, bu ñu delloo ci alxuraan rek lépp dina leer. Gis nga njabar, saar bii ñu naan Ma'uuzatayni. Xam nga Mbuub dafa wax ni mag ñi mun nga leen a sonal ñu jëfandikoo alxuraan nga abal leen. Loolu li ma koy layeelee moom li mu wax. Suñ demee ci Ma'uuzatayni mooy ñaari saaru musluwaay yi. Di fala xeeg naasi. Nit mun na laa sonal def la lu ne. Nga jëfandikoo fala xeeg naasi. Lam la def.
Dëgg la.
Dañ Nga mucc.
nga mucc.
Dëgg la.
Parce que Yàllaa ko musaloon ci yonent bi.
Waaw, loolu moo tax sax mu wàcc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Looloo tax mu wàcc, waaw.
Macha Allah.
Maanaam pour dëggal li Mbuub wax, ku ne njabar amul, dañ laa jàppagul.
Billaahi, billaahi.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéeféeri dañ kaa jéemal jéemal, mënuluñ ko dara. Ñu def façon bu ne mënuluñ ko dara. Ñu dem uti njabarkat. Njabarkat ba fexe ba am ci karawam boo xam ne ca dàtt bopp ba la jógee, dammul benn yoon. Njabarkat boobu jël di wax ay jatam di fas, di wax ay jatam di fas ba mot 11 fas fas. Mu jël loolu dem ci teen bu të, yëkkati benn toj ci biir teen bu të teg ko fa. Ba mu ko fa tegee, Seydina Muhammad tëdd, mënatul dara.
Wallaahi.
Suñu borom nag ni sama waaji nag faaw ma wallu ko parce que njabar nañ ko ba jàpp ko.
Yàlla ci boppam.
Waaw, Yàlla ci boppam ni faaw ma wallu Seydina Muhammad parce que njabar nañ ko ba jàpp ko.
Moo tax jarul weddi.
Kon nga gis ni njabar dafa bon parce que dafay lor nit. Position bi ci islam jël nag mooy baaxul tey, baaxul ëllëg, dafa xaraam. Ku koy def dafa xaraam.
Ku koy def
Ki koy def lu dafa xaraam. Léegi nag ñaari saar yooyu di Falax ak Naasi mooy mauza tey ne ñaari musluwaay yi wàcc. Jibril indi ko Seydina Mohamed. Bu ñu jàngee benn benn, boo xoolee Falax ak Naasi, Falaxi 5 aaya la, Naasi 6, boo ko boolee muy 11 aaya. Bu ñu jàngee benn aaya, benn fas-fas dañ. Benn côté mën a kii. Dafa demoon ba mel ni ku paralysé. Ñu jàng ba 11 fas-fas yi dañ, Seydina Mohamed door a féex.
Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Mais nag bu ñu demee ci alxuraan, suñu borom dafa ñu wax origine u njabar fan la jóge. Ndax Yàlla mi ngi wax ni wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaana wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru. Mu ni yéeféer yi dañoo topp li shayatin yi, jinne yi doon jàngale ci nguuru Suleymaan, ala mulki Suleymaan. Ala boobu day am maanaa fii mulki Suleymaan wala fii ahdi Suleymaan. Léegi nag ñun kon suñu borom ni Suleymaan weddiwul.
Ndax dafa doon am ñuy wax ni yonent Yàlla Suleymaan njabar lay jëfandikoo. Moo tax Yàlla tàggatal ko njanaaw yi, tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko nit ñi, tàggatal ko ngelaw li. Suñu borom leen déedéet, yonent Yàlla Suleymaan musul weddi te musul jëfandikoo njabar. Ñu ne ko Yàlla kon ñan ñoo weddi? Mu ni nag walaakinna shayatina kafaru, seytaane yi ñoom ñoo weddi parce que ñoom ñooy utiliser njabar. Ñu ne Yàlla naka la seytaane yi di utiliser njabar? Suñu borom ni yuallimuuna naasa sixra. Kon baatu njabar bi ñëw na fii, mooy as sixru. Mu ni ñoom jinne yi dañuy jàngal nit ñi njabar. Kon njabar nga gis ni ñaari origine. Benn origine mooy jamono yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan ku ne xam na ne amoon na xam-xam. Mais nag xam-xam ba mu bàyyi woon ginnaawam dafa am ay jinne yoo xam ni gëmuñu Yàlla, ñoom ñoo jël xam-xam boobu modifié ko. Biñ ko modifié génn ko ni nit ñi yonent Yàlla Suleymaan mi du woon ab yonent, am njabarkat la woon, lii la doon jëfandikoo. Fekk na ñoom ñoo ko modifié génn ko ci public bi.
Est-ce que
Kon buub da ngay gis loolu day am ci pénc mi.
Dëgg la.
Da ngay gis loolu day am ci maanaam kër yu mag gi. Wala maanaam kilifa gi nga xam ne moom moo sanc kër gi. Bàyyi na fi li nga xamante ne lu baax la, lu jub la.
Est-ce que
Mais ginnaawam am na ñeneen ñu ko ñëw. Lam fa bàyyi woon ñu modifié ko. Di ko jëfandikoo na nga xam ni kilifa gi daawu ko jëfandikoo wee noonu.
Wallaahi aka bari.
Kon jinne yi ak seytaane yi ñoom noonu lañ def yonent Yàlla Suleymaan ginnaaw bi mu génn àdduna, ñu jël xam-xamam modifié ko, loolu nekk njabar. Mais nekkul ni yonent Yàlla Suleymaan moo doon jëfandikoo njabar.
Est-ce que Macha Allah.
C'est important.
Beneen façon bi, wa ma unzila ala malakayni bi babila haruta wa maruta. Dafa am ñaari malaaka yu nekkoon fële ca Irak, mooy Babil. Ñoom ñu ngi tudd Harut ak Marut.
Waaw.
Des fois kilifa teg njabootam ci siraatal mustaqim ba mu leer ni ko ni li mu teg ci njaboot gi dëgg la, mu di leen nattu nag, di leen laaj ndax su la neen ñëwaatee di ngeen ko topp wala du ngeen ko topp. Seydil Hadji Malick def na loolu.
Radiyallahu taala.
Jekk na ba si yàgg woo njaboot gi ni leen ndax lii ma leen teg man Malick Fawad, su ma jekkoon ba si yàgg ni leen lii baaxatul, bu boobaa nu ngeen def? Njaboot gi ni ko ah Malick Fawad, su boobaa dañuy jàpp ni ah seytaane moo la man de, waaye ñun lii nga ñu teg duñ ko bàyyi.
Est-ce que
Suñu borom nag bëgg a nattu peuple bi ak population bi. Haarut ak Maarut di malaaka yi nga xam ne dañ doon jàngal nit ñi njabar. Ngir xool ginnaaw alxuraan ndax suñ leen jàngalee njabar dinañ bàyyi alxuraan dem topp njabar wala dañuy sax ci alxuraan ji. Léegi nag ñoom ñu di leen di jàngal njabar. Waaye li ci yéeme, Haarut ak Maarut ñoom ñi leen koy jàngal, ñoom ci boppam ñoom ñoo leen wax ni leen lii ñu leen di jàngal baaxul, su leen ko bu leen ko topp, su ngeen ko toppee da ngeen weddi Yàlla.
Macha Allah.
Wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Kon foofu la ñu yem ci première développement bi.
Macha Allah.
Suñ ñëwaatee ñu yeggal li si des.
Macha Allah taala.
Kon njabar daal ñaar yi la.
Wallaahi.
Première mooy li jinne yi génn woon ginnaaw yonent Yàlla Suleymaan transformé ko. Deuxième mooy Haarut ak Maarut lañ doon jàngale, te képp kuñ koy jàngale lañ lay wax ne lii njabar la, soo ko utiliser daf la yóbbu ci wedd Yàlla, te boo weddee Yàlla bu ëllëgee Yàlla duma la.
Da lay duma moom kay. Njabarkat yi moom mënuñoo fexe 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 ba kuy njibar Yàlla du la yóbbu safara. Mam Xalifa, ndax njibar baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko yàgg a.